Te da yokk bu métti. Kon alphabété amu fi. Boo ko doon xool ci fi ku ko gën a néew ci Sénégal la bokk. Dañoo bokk nag fu mu jëm. Ñoom nag liñ gis ne mooy nasaraan, loolu lañ jàpp xam-xam. Li Cees moom dañ ci génn. Mel na ne sax loolu moom état bi xam na ko léegi ba def na ci ay test ngir xam ne xam-xam bi li ngeen di continuer muy madmun bi moo ci am solo, waaye langue bi amu ci solo. Te nit ñi faaw ñu jàng, ndax ñàkk jàng ci réew baaxut, faw daara lay indi anarchie. Ñàkk jàng ak ñàkk formation bokk na ci li jiitu seen liggéey. Ba ca desit moom laay jeexale, mooy dëkk bi, ndax tubaab bi ñoo juumoon ci sëriñ bi. Commandant de cercle bi ñuy wax Antoine Martin Arte Lasli moo fa nekkoon 1913 ba 15. Moom nag dañ koo autorisé woon waxtu wu ne danaa bett sëñ bi. Bu ngeen demee ci archive dangeen ko fekk di bett sëñ bi, di xool ba xam Cheikh Ahmadou Bamba may gis ci bitti muy muur di wax ak taalibe ndax moo ne ci biir kër gi am déet. Te am na fu mu ko bind: zahiri wa baatini tawaafaqa, sëñ biiram ak bitteem benn la. Ba mu fa nekkee at nag, nga xam ne heure bu ne ñëw na ko fa, ñëw na fa 2 heures ci guddi, ñëw fa 3 heures ci guddi, ñëw fa fajar, ñëw fa digg bëccëg, heure bu ne. Ba mu demee bay jeexal nag, daa def rapport. Rapport baa ngi fa, ñëpp gis nañ ko. Bokk na ci la wax ne la mu wax dane la dee Cheikh Ahmadou Bamba quwwatun fitriya. Nee na Sëñ Tuubaa suñ borom bindaale na ko ak loo xam ne kattan ak doole joo xam ne Yàllaa ko ko moo ñaale, muy loo xam ne miinee su ko ci doomu aadama. Melal jëmmam ni mel, der bu ñuul la, ku sawar la, koo xam ne du toog benn benn place. Boo ko déggee ci néeg bee, bala nga àgg fekk ma ngi ci néeg bële di lim di lim di lim lu bari di lu gudd la. Waaye la ci mujj gi dafa wax ne ki gën a ñàkkum xel ak ki gën a nekk injustice mooy xool Cheikh Ahmadou Bamba di ko jàppe koo xam ne nguuru àdduna ko tax a jóg. Man de xawma ko ndax ku mel ne Paul Marty bindoon na ci moom, waaye man de Cheikh Ahmadou Bamba mii ma xam, ndax tubaab dañoo maandu, la ma jëkk de wóoruma, waaye man mii ma xam moo gën a mën woote jàmm ci àdduna. Daan na itam boo xool jëmmam itam dalay fàttali prophètes yi ak seen peuple yi, ci ni ko nit ñi déggale ak ni ñu ko toppee ak ni ñu ko bëggee. Mu ne lépp bëgg gi ñu ko bëggee ak topp gi it jur na leen lépp lu mu leen digal danañ ko def te duñ ci xalaat. Kon nag liñ leen di jeexale rek mooy jubbanti googu yi ngeen di def, na ngeen ci boole dëkk bi, ndax Touba boo xooloon 12 at yi weesu wala 25 at yi weesu sax laay wax, bu dee 12 at yi lañ la nguuru Sénégal def Dakar mën na 2000 milliards, te Touba boo ci génnee autoroute bi ëpp 100 milliards. Kon différence bari na lool te Touba ëpp. Te li ñuy wax économie, istihlaak ak istinjaak. Dañuy wax ne économie xam naa ndox mi la téye woon. Waaw, ndeysaan, ah da lay yéex a ok. Li ñuy wax mooy consommer ak produire, noonu ngeen koy waxee ci tubaab. Damaa dégg tubaab nag man, xam naa suñ bés mooy gën a jàng tubaab bi ndax moo ko gën a maîtriser. Waaye boo doon xool tey Touba, li ngeen tuddi taxe ak direct ak indirect, kon day mel ne Touba moo ko ëppale, ndax mooy département bi gën a mag. Waaye Touba itam li fi am ci xew-xew ak li fi xew ci bis ak teraanga yi ni ñu koy defee, boo ko doon xool jëpp mu ne kon Dakar dana ko jiitu. Kon bu fekkee état day dajale taxe di xool ay priorité am, Touba, président Abdoulaye Wade jëloon na fi engagement Serigne Saliou ne ko dinaa fi def 130. Loolu nag mooy li ñu topp ba nëgë, ndax tubaab ñoo fi indi laïcité. Laïcité ay man bokkuma ci ñi ko bañ, ndax yàqu dara ci réew mi, ku ne yaa ngay dund sa diine. Waaye laïcité itam ni ko Sénégal di dunde bokk sax ni ko bitim réew di dunde, ndax France la taxoon ñu indi ko daa am yu ko jiitu woon. Sénégal yàqu dara, ndax buur yi bañ fi nekk boo gis ngeen la daa xew, kon wàññiwu dara, yàqu dara itam. Waaye li ci am solo na kon bu ñuy natt nañu xool ku ci ne la nga tollal ñu jox la ko. Bu fekkente ne dañuy jàpp ne kër diine yi kujje néew ci seen biir, ndax yaar dafa am Serigne Touba mi nga xam ne moo dëkk ci dëkk bi, te buñ fi doon def junni milliards itam dara da jëf na ci réew mi lu ko ëpp. Waaye ñi dëkk ci dëkk bi itam bokk ci waa réew mi itam, ñoom itam dañ leen a war a bàyyi xel, ndax ña dëkk Ndakaaru ak ña dëkk ca Ndar ñooyam benn atte. Ca jamono tubaab bi sax dañ daa wax indigène ak ñi dëkk ci dëkk yu mag yi, waaye loolu jeex na. Comme jeex na nag, kon li ci seen kanam, ndax li weesu dafa teel, waaye li ci seen kanam nag nañ fexe ba jubbanti ko, ndax 2018 laa njëkk a wax ci CRD Njaaréem nee naan màggal gi buñ ci taxawut fii 5 at dana dugg ci nawet, te boobaa dana métti. Dugg dund nañ ko tey. Man mii bii kër Sëriñ Tuubaa gi ndox mi tëj na ma fi lu ma 3 waxtu mënu maa génn. Ba may dem sama kër damaa wër a wër ba sonn. Kon liggéey bi ngeen ci def ren moo tax sax gaawal gi ngeen gaawal sànce yi mu àgg moo dimbali nit ñi, wàññi na ci lu bari bari bari. Waaye ci li ci kanam nag ma nga xam ne dëkk bi dafa rëy bu mu ëpp, bariwuti tëli, bariwuti yoon, te mbedd suuf yi yëpp am ndox, kenn amul foo jaar. Moo tax ñëpp dañuy mujj obligé di jaar ci tëli yi. Buñ dee jaar ci tëli yi nag moo tax circulation bi di day teel a métti. Te taw bi moom suñ boroom a xam. Wa huwa allazi yunazzilul xaysa min ba'di ma qanatu. Waxoon nay ne inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun maaza taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kon comme kenn xamul ne taw bi demee, nañ ko waajal ci li suñ kanam ba nga xam ne ndax màggal ni mu yokkoo dafa metti. Buñ ko waajaliwul noonu, bañ ko xoolee wàllu diine rek te xoole ko ci wàllu lii leen jariñ ci réew mi, bu doxee tuuti dana mujj metti lool, metti goo xam kenn du ko mën a supporter. Te lii waxoon naa ko fii 6 at te dund nañ résultat bi. Te la ma ca waxoon sax moo tax lañ ca defagus néew ñu def ko ca. Kon yéen itam ñi leen ko yóbbante ngir xam ne nit ñi ñu mën a muñ la, ndax Sëriñ Tuubaa jaar na leen lu ne. Ndax sëriñ bi ci boppam bis bi mu fi xëyee dem Mbàkke Bari, bi muy dem ci yoon wi tawte na ci guddi ga ba muy dem Ndar, tawte na taw bu tuuti. Kon loolu barkeel la. Te murid yi moom xuus ci biir ndox mi xéewal lañ koy jàppe, ndax Sëriñ Saaliw daan wax ne ndox de lu mu yàq daa defar lu ñu toll. Kon ndox mi lu mu bari bari itam kenn waru cee def njàmbatu kese, waaye dangaa war a sant Yàlla, ndax bu ñàkkeem taw kat dañuy jàng kaamil di tuub di sàkk sarax ngir bëgg suñu borom wàcce ñaan. Kon nag fa iza mas loolu suñu borom di wax ci Alxuraan, fa iza masal insaan durru da'anaa li janbihi aw qaa'idan aw kaasiman aw ka falammaa kashafnaa anhu durrahu marra ka'an lam yadurrunaa illaa durran massahu. Nit ñi bu ñaanee bu leen suñu borom mayee day mel dañuy fàttali weesu woon. Kon taw bi moom xéewal la, ndax Sëriñ Saaliw daan na wax ne lu mu defar lu mu yàq dana defar lu ko ëpp. Kon nañ ci boole ak cant ak góorgóorlu. Ñi ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam naa bu ñu demee bay jeexal ba sëñ Ousmane bu gouverneur wax ak ministre de l'intérieur, sëñ Ousmane mooy jot li ci turu comité bi ak ñoom war a jox kàddu. Buñ jeexalee jàpp naa ne sax ren du gudd ndax jafe-jafe yi bëriwut. Loolu tam seen yitte ak seen taxawaay. Sëñ Mouhamadou Bachir mu sëñ Moussa Bachir Mooy jot la kàddu yi tëj di cant, di kàddu yi cant ak ngërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.